Gars yi, nuyu naa ñëpp, siyaar naa ñëpp, di bëggee mboolem kuy bëggee président Ousmane Sonko. Maa ngi lay bëggee, di la tiitaroo. Ku bëggee wut président Ousmane Sonko, bëggewu ma la, jéemu ma laa bëggee te bëgguma laa bëggee. Njaay Tuuba la di jaale nag mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a doon sagal Imam Ndaw, di sutural Imam Ndaw, di waxal dëgg Imam Ndaw, di aar Imam Ndaw. Ginnaaw bi ko Yàlla aaree sàmm ko, maa ngi leen di jaale Imam Ndaw, di wax ne yéen ñi Imam Ndaw xataloon, Imam Ndaw dem na. Imam Ndaw demam dem na, dem na de. Yéen ñim xataloon ba ngeen xëy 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 tuumaal ko ne terroriste la, fekk nañ ci moom xaalis, ay journaliste bind loolo te ma ña ko bind ba tey démb xëy nañ bind, waaye binduñu dara ci Imam Ndaw lu baax. Ba tey waxun Imam Ndaw dara. Moo ne la ngeen fa ngeen taxawoon ne daa ab terroriste la, war ngeen faa tegeeg seen tànk. Te dégg ngeen li waa réew mi wax. Buux ngeen Imam Ndaw nag ba Imam Ndaw de génn àddina, buux ngeen ko, toroxal ko, torturé ko, tam yor njaboot, yori taalibe, ba Imam Ndaw moom faatu na. Bu ma dégg kenn Yàllaa ko dogal nag. Liñ def Imam Ndaw ba mu faatu, kun ko defoon sa baay ba mu faatu, da nga ne di war ay saa baay. Liñ ko def ñëpp a ko fekk. 2 at ak 8 weer ngeen tee ko magum 60 at di ko dugal cellule ba Imam Ndaw gaañu na, gaañu na, dem na de. Moo ne ci dëgg de. Yéen ñi ko tooñoon nag, mu leen leer ne moom fàttewu leen, Yàlla fàttewu leen. Yéen ñi ko ñi ñoon terroriste, yéen a ngi dund de. Te kenn waxut baayam, kenn waxut Imam Ndaw baal ma, kenn taxawut na Imam Ndaw baal ma, kenn taxawut te denc ba ne dañuy jaale ji Imam Ndaw. Nekke leen fi noonu, Yàlla gëmul nelawut. Imam Ndaw nag dem na, waaye bàyyi woo fi wayu ñaaw de, bàyyi woo fi gàcce de. Imam Ndaw, toroxaloo say doom de, mosoo jël yëfi kenn, mosoo xas kenn, mosoo toroxal kenn, mosoo sosal kenn. Imam Ndaw, fenal nañ la fii ci réew mi bëccëgu dara kàmm, toroxal la ci réew mi, xawi sa sutura ci réew mi, tëj la kaso ci ay kàcc kese. Tey da dem nga, féexal nga leen de. Da ngeen a bëggoon a féex, ndax Yàlla ngeen féex. Imam Ndaw dem na, waaw, dem na de, waaye bàyyiwu fi gàcce de. Imam Ndaw, Yàlla na la Yàlla xaar àjjanal firdaws. Yéen ñi ko def, di ko bundu xataal, di ko koŋ, di ko buux, di ko xëcc, di ko xiise, di xëy di bind ci moom loo xam ne dara du ci dëgg. Subaa ngoon ngeen ubbi seen làmmiñ, tal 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 tal, terroriste lii, terroriste gauche, terroriste droite. Imam Ndaw day wax dëgg Yàlla, kenn xameewu ko terroriste tey de, démb kenn xameewu ko terroriste, te benn acte amu leen ko. Téye nañ ko ba doyal, daan ne doo terroriste, bàyyi nañ ko. Imam Ndaw faatu na. Voilà, Sénégal mi ngi noonu de. Junni ñu mel ne Imam Ndaw ci kaso bi ñoo xam ne noonu lañ leen di def te dañuy faatu. Yàlla na Yàlla yërëm Imam Ndaw. Imam Ndaw dem na,